Léegi Tafa, bu ñu génnee foofu léegi, maanaam Tafa, gis nañ maanaam ay empêchement yow ci sa duñ ni ci sa carrière. Mais maanaam des fois dañuy gis Tafa bu dugalee benn affaire, le temps que de durant bi ak fans yi laaj gi ñuy laaj ak maanaam yow tardement bi xaw a am maanaam ci du ma ni ci côté de vue, mais tardement yi am ci côté de dugal bi, lancer yenn vidéo yi wala ci côté bi nga toll. Loolu lan moo koy indi? Wala jafe-jafe la, wala entre yow yaay toog pour patienter, wala yow yaay xaar, wala yow yaay am durant booy liggéey daal?
Waaw, man moom boo xoolee sama liggéey mësul am, mësuma am problème boobu noonu, problème mu retard affaire yooyu. Man bañ naa ko ba dama ñëw ci YouTube loo xamante ni damay oser wax ko quoi, parce que man maa ko def. Dama ko def, damay oser wax ko. Dama ñëw fekk samay moroom di dugal par semaine, ñii par 15 jours. Ñi ci mën a, ñi ci gaaw ba gaaw ci di dugal par semaine. Man Tafa maay premier youtubeur bi nga xamante ni man maa ñëw doon dugal par 2 jours. Boo duggee ci sama chaîne Tafa Faramareen, boo visité da nga koy gis. Man maay premier youtubeur bi nga xamante ni ici au Sénégal maa osé di dugal par 2 jours. Boo duggee sama chaîne xool, da nga koy gis. Waaw, mais nag loolu yëpp tolluwaay la woon, yoon la. Xam nga ndaw am na fooy tollu, da ngay liggéey bi doo ko jël di kii, da ngay forcer sa bopp. Parce que yoon bi dafa metti. Doo ñëw di raam. Yaa ngi fi fekk téeméeri say téeméeri morom ñuy raam. Boo fi nekkee di raam, yaa ak ñoom a yem. Mais faaw nga ñëw def luñ deful woon. Cela ne veut pas dire que Tafa daf fi joué lu kenn joué, non, non. Maa ngi ñoom a yem. Mais Tafa maanaam dafa ñëw progresser ci côté vidéo yi ni ma ko doon ensonné. Kon tey buñ ñëwee ba toll benn niveau bii nii, doonatuñu amateur, doonatuñu xale boo xamante ni ñetti nit a ñuy seetaan wala ñaar. Dañ doon ñoo xamante ni tey ñi ngi ñuy woo fu ne. Ay Mbàkke Mbàkke yor sa numéro di la woo, li ngay def daf ñoo neex, da nga ñuy bégal. Ay kilifa, ay ñaseen, xam nga waa Tiwaawoon fu ne. Kon yow doonatoo koo xamante ni da nga war a ñëw jël téléphone filmer taxaw def lu la neex comédie dugal. Loolu bu njëkk ba may bégal gone yi la woon, mais fi mu ne damay bégalaale mag ñi. Il est temps pour que ñu toog di jël suñ temps, lu ñuy dugal ñu togg ko toggaat ko ak suñuy kilifa ñu topp suñu ginnaaw, suñuy grand frère ñoom Paco, ñoom Niga Sniper, xam nga gars yi ñoom Moussa Traoré, comprendre nga? Waaw, mais nag ñëw nañ ba ci côté koor gi. Ma yeggale la li nga bëgg a wax sax, parce que xam naa ne question bi foofu nga jëmoon. Ñëw nañ ba ci koor gi, ñu xaw a am empêchement, mooy baatu empêchement ba dégg noonu. Waaw, parce que boo gisee loolu, Tafa da doon liggéey, dafa ñëw ba ci koor gi aj baar bi, parce que dafa fekk mu dugg 100 000 abonnés. Te dama doon rêvé samay 100 000 abonnés laay ajee sama baar, aj niveau bi. Samay soppe boo xoolee commentaire yi da ngay gis ñu ngi ko ciy wax. Man loolu laa prévoir woon. Ñëw naa ba ci 100 000 abonnés, aj naa sama niveau. Aj niveau mooy dem commencer filmer qualité. Son bi génn lépp doon qualité. Say acteur actrices yi doon ñoo xamante ni ñu qualifié lañ. Fa nga koy tourner doon foo xamante ni fu classe la. Nga def ci ay moyens génne. Ku xool kooru Tafa Faramareen ren, xool bu daaw, xam ne du benn. Loolu lañ prévoir woon pour suñuy soppee. Def nañ ko, préparé nañ ko dorénavant 2 mois avant, ñu ne ci tournage di ci rey suñu bopp. Mais boobu corona amul woon. Comprendre nga, ñu nekk ci rayante ba jot a dawalaguma épisode. Mais ñu dem ba ci biir koor gi ba dugal premier épisode, deuxième, avant koor gi sax fekk feebar bi dugg. Léegi imagine toi chaîne yi ñu bindoon yi nga xamante ni ay mbedd lañ ko war a jouer. Te gars yi teg nañ beneen sart ni xaw ma kuy filmer ci mbedd, xaw ma da ngay am autorisation ak yeneen ak yeneen. Mu bari ay charge yoo xamante ni après day metti pour ñu yeggale suñu liggéey. Raison pour laquelle koor gi xaw am empêchement. Ñu xaw ko dagg. Waaw, mais di ci jéggalu tamit bépp soppe Tafa koo xamante ni yaa ngi béggee Tafa, di la xamal ni du coobare Tafa. Mais ni mu demee la, feebar bi la. Ku bàyyiwul président, bawul jàkka yi julli, xama bawul Barça, bawul Real, kooku mënul ba Tafa Faramareen am déet. Waaw, di leen jéggalu bu baax te di leen xamal ni tamit ngeen xaar, am na leneen luy génn lu war a ñëw.
Ok, léegi Tafa, ci lu ñu seetlu tamit, maanaam vidéo yooyu ñu gis muy dugg, maanaam comme yi ngay wax noonu, yi ngay cité noonu. Mooy sa sketch bi, kooru Tafa, n'est-ce pas, loolu lañ koy wax.
Waaw.
Kooru Tafa. Léegi ñu gis kooru Tafa yi nga dugal ba xaw ma cinq épisodes. Après si lañ gisee nga commencé dugal ay genre interview. Maanaam ci koor gi, affaire de nit ki nan lay wooree. Ñu gis si Gisaat ay nit ki nan lay taayee. Léegi affaire yi mu commencé ñu jaaxal quoi. Léegi nit ñi doon xaar maanaam sketch bi ak ñu jékki-jékki yow nga retourner page boobu génnee feneen, loolu ba xam baa du def benn effet ci ak sa diggante soppe yi daal.
Waaw, bon, loolu noonu mënul def effet sama diggante ak samay soppe, parce que loolu déjà xamal naa leen ko, tàmmal naa leen ko. Def naa fi micro trottoir bu dul benn du ñaar, dem ci école yi, ci élèves yi, di leen poser ay questions. Mooy question biñ naan nen bi sama nen la ndax sama nenu yaay la, te sama nenu yaay sama nen la, ñu koy traduire en français. Gars yi bëgg ko, di ko seetaan, di ko suivre chaque jour, ñu ma ci woo xama fu nekk. Donc bu ñu ñëwee tey am benn empêchement, man samay soppe bëgguma ñuy toog di wéet, parce que man xam naa ne seen wéetal laa, dama koy bàyyi xel ci commentaire yi. Doon gi ma doon seen wéetal moo tax man le fait que ma nar a toog, ñu toog di ma xaar ci loo xamante ne xamuñu kañ lay ñëw, j'aurais préféré ma génn sol samay dàll tambaambalu ci mbedd mi, jëlal leen, ramasser leen lu ñu mën a ree, tegal leen ko, ngir bëgg gu ma leen bëgg ñoom. Waaw.
Léegi nag Tafa, léegi ñuy wax yow sa diggante maanaam ak say soppe, léegi yow lan tamit ngay waajal sa diggante ak say soppe ginnaaw génn nga fii, yaa ngi ci sa sketch kooru Tafa, te yaa ngeeg maanaam ay interview yooyu def ci koor bi, maanaam yu reetaan yi nga xam ne day dindi stress rek ci koor bi. Waxuma la ak nit ki bu wooree ba di ko seetaan, xolam dina ci sedd wala dina dindi stress bi nekkoon ci moom. Léegi yow lan ngay waajal maanaam sa diggante ak say fans?
Waaw, bon, soppee moom li may waaj ak ñoom, defe naa ni dina doon surprise laa ko naroon def. Mais comme toll nañ fii te xam naa ni koor gi ñi ngi ko doon xaar, jotuñ ci restant épisode yi, jaratu ko quoi. Xaar leen série buñ naan Couple à trois. Incha Allahu rabbi, bu ngeen seetaanee interview ba pare ba déglu Tafa Faramareen, daw leen ngeen xooli YouTube Couple à trois, teaser bi dina dugg, ngeen seetaan ko. Bu ngeen paree, à partir du 27, dee leen ma kar sur YouTube chaque jour que jëfee. Non, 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 safurlaa, du chaque jour de, bu leen ma xaar chaque jour. Lundi, mercredi, vendredi dinaa leen dugalal seeni épisode Couple à trois, ça fera du boom. Loolu moom man maa leen ko promettre, te na ko gars yi xaar. Ñoom ñoo ko moom, du pour lenn, pour lu soppe yi.
Counting double digit thousands.